Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, parce que am na loo xamante ne boo doxul dund ko rek, doo ko xam. Te li ñuy wax fi mu ne nii ubbi na lu bëri ci ñun. Vraiment daara ji question jëkk jëkk dugg rek yaa ci gën a am ay lijaasa, déedéet. Képp ku ci sóobu tey tey yaa ngi mel ne ak am 10 ans benn niveau ngeen. Lii sa warugar mooy na nga fexe li gars yi mën nga mën ko, da koy jéem. Tegal sa bopp pression boo xamante ne wax dëgg Yàlla bi ak 5 at day fekk yow nekk kilifa boo xamante ne gox boobu nga nekkee noonu ñëpp dañ lay seede ni kii bu baax la, kii dafay dimbali ay nit, kii wax dëgg Yàlla bu ko topp rek da ngay jub. Buñ ko defee rek, incha Allah, fii ak 2000, comme ni ko yàqkat di xayma, fii ak 2020 bu neex Yàlla dina fekk ñun ñu xam ci daal ñu résultat boo xamante ne bu ñu nee Diamniadio ñu ne am na ku ñu fa nekkal, bu ñu nee Tëngéej am na ñu fa nekk, bu ñu nee 50 ñu ne am na ñu fa nekk. Daara gi lu mu gën a tas tamit daf ñuy gën a arrangé, parce que tey Mohamed Niang tey bu fekkente ne exemple mbokk woo na ko ne ko yow wax dëgg Yàlla dama bëgg nga ñëw defal ma lii, bu fekkee ne présenté woon na loolu day naan ah 50 Omar Diouf mu ngi fa, Ismaël Sène mu ngi fa, Talla mu ngi fa. Boo ko defee ñooñu ñu jëflante ak ñooñu ci njëkk comme ni ñu ko oustaz jàngalee, parce que njàngale la boo xam ne ni ñëpp buñ ko mokkalee rek ñeneen dañuy sonn. Laajte wuñu xaalis, taxi wuñu kenn, jëflante ci jëmmi Yàlla tax moo tax daal ji jóg. Kon donc képp ku ciy bokk dama lay ñaan boo xoolaat raxas sa xol, raxas boo xamante ne wax dëgg Yàlla lu jëm ci wàllu surtout maanaam noonoo nga jéem ko dindi sa xol, parce que boo àndee ci daara gi rek lu baax. Souvent si soxna ko sànq dañ jéem a jël suñuy xol raxas ko. Du question waxu raxas nii daal, mais ku ci nekk war ngaa mën a xool lan mooy soxor, lan mooy iñaan, lan mooy xol bu bon. Ku ci nekk xam na ko. Boo jëflante nit ki ba bu paasee rek di nga xam ne lii lii la, mais bu ñu ñëwee di la naan diw nangam de li ñu ko def du noonu, day fekk yow yaa jëkk xam loolu. Kon nañ jéem a raxasal suñu xol yi. Ku ci nekk la nga jéego ba ñëw toog fii di déglu ay wax wala nga ji fas yéenee wax, na nekk sa xol, parce que xol dafa doy waar. Nee naa leen ci benn bàkkaar boo xamante ne exemple mooy sonal nit ñi ëllëg yoo ma am muy xel. Yàlla daf ko jox doomu aadama, mais doomu aadama dafa mel ne yëgul Yàlla da ko ko jox, dina def ay layam, def ay pexeyam ba bu guddi jotee boo ko laajee résultat bu baax bi ko mën a joxe. Donc li may ñaan mbokk yi mooy suñu xol yi ak suñu xel yi lañ ko seetaat bu baax a baax, ñuy defar lii defar daara ji, lépp lu ko yàq ku ci nekk na nga ko daw. Di ñaan Yàlla tamit ñëw gi ñëw bi Yàlla nañ nekk yiw bu bëri ci ñun. Ñi am yéene di ñëw ñi tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax bu beneen yoon ñu mën a ñëw. Bu ci kenn mere nit, parce que temps bi kenn moomu ko. Am na koo xamante ne bëggoon na ñëw, mais am na loo xamante ne gàllankoor na ko si wàllu jaamu Yàlla ba mu mënul ñëw. Kon dañuy mën a jàpp ne kooku wax dëgg Yàlla ngaa ko téye, waaye ñi ñëw tamit dañ leen ñaanal ñoom ñëpp yiw bi ñun ñëpp ñu bokk ko. Kon kàddu yi bëri na, maa ngi jégalu xisalaan ëpp na lool, waaye boobu moom daan wax dina jël temps bi yëpp daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw Cheikh, xam naa da ngay ñëwaat parce que faaw ñu déglu la ci tool bi, ñu déglu ci olof bi tamit. Comprendre nga ak thème bi ak solution yi daal, incha Allah.